Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ci biir Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko. Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jort ni ndeysaan, xam nga loolu, ñu bare ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu. Waaw, parce que seen fit la nit di yóbbu. Dañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bi daala boo koy def dem safara. Nga tiit daal di man daal bu ma jël risque, comme lañ may wax ni ma lii bi daala wóorul, bu ma jël risque. Fekk lam lay def loo mooy bidaa.
Allahu akbar.
Lam lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant, yoo xam ni doo taxaw yow man xiyaam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yam, wala ci say dojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yomal xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccoy sunna, nga naan ko non, soccub daqaar mooy sunna.
Daqaar wala
Ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc, wala ngeen di werante ci sikkim, wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, bii du sunna. Loolu mooy diine. Ñaar nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yooyu yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen. Non, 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 parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé nga gis julli tardé ko ci àddina bi, looloo ko waral. Parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérut, sunna bi ah tubéy ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet soccub gura. Ngeen perdre seen temps ci foofu ba màggat, bu ngeen xam dara, àddina bi di dem.
Allahu akbar.
Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor, parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg dëgg dëgg, parce que demu leen ci xaqiqa, demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane.
Allahu akbar.
Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi lu Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina ni da leen waaraate ci xadis, mas nga koo dégg?
Ah déedéet.
Fa zakir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakir, na ngeen di waaraate. Ñu ne ko ci lu ñu waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallahi wallahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom, boo ne ko Yàlla nee na, mu la noonoo, xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum, nekk téere, mais dootuñu ci jariñu, dootuñu ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk référence.
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax?
Kay dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man.
Waaw.
Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan yonent
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañ yi wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy kii naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat.
Parce que
Boroom xel yi laay waxal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziyaara, xiyaakum la bayaakum. Abu Muhammad Amal waaji fen na de, ah waaji fen na waay, kii moo ñeme Yàlla. Mun kenn du la ko laaj, ah kenn du la ko laaj. Mu ne bu fekkee da ngaa war sa sikkim wala sa tubay du buubu, yooyu dafa ñàkk fayda, kenn du la ko laaj. Kii fen na waay, waaw li mu wax du dëgg. Ah mu fonto nit ñi waay, kii bu mu fontoo nit ñi waay, ah wala kii bu mu waxloo nit ñi waay. Ah léegi fal yaxdar alladina yuxaalifuna an amrihi, an amrihi mooy lan? Ay fal yaxdar alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Azab la Yàlla wax, Yàlla moo na yem ci azab, waaye alim, subhanallah, borom asamaan suuf moo ne alim.
Kii moom kii na noppi. Man kii loolu la moo tax gars yi tëj ñu gémmiñam moom muy wax ba léegi. Man daal Sénégal subhanallah. Oh, nit taxaw ni bàyyi sunna boo ko defee xam moom yomal xiyaam lay wax, mais yomal xiyaam dafa sori, am na lu gën a jege yomal xiyaam 100 000 na ci wax muy biir bàmmeel, te question yi bàmmeel yi bokk na ci sunna. Ah, moom dafa jàngoon xadis Barra ibn Azib, xadis inna abda ida kaan fi qitaa min ad-dunya wa iqbal min al-axir nazara ilayhi min as-samaa, nazara ilayhi min as-samaa malaika, naam, biidu wujuh ka anna wujuhahum ash-shams. Bu jàngoon noonu waay bu mu fontoo nit ñi. Sunna boo ko dundul nga bàyyi sunna di wat sa sikkim di buubal sa tubay ak yu ni mel, wala jigéen ji nanguwul muur di def kenn xamul loolu balaa yow xam daf sori biir bàmmeel ci boppam loolu dañ ko lijjanti awalan. Ah, njàngale yonent bi noo def ak moom baax na rek. Bu mu fontoo nit ñi waay, wax leen kii bu mu fontoo nit ñi waay ah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu soit indi ay leeral ci waa ji dajjal bi. Waa ji man dama naan ñett yi mënu ko génn: imma franc-maçon la, imma xel bi neexul, wala imma avant muy ñëw ci plateau yi am na lu muy jël. Ñett yi pour man kii génnu ci. Naka la nit mën a taxawee ne ñi nekk ci jàkka yi di waaraatee ki xutba ñooñu seytaane la ñuy liggéeyal, ñu ci ëpp seytaane la ñuy liggéeyal? Naka la nit mën a taxawee ni mission bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon def, mission boobu ka koy def kooku seytaane lay liggéeyal? Ba pare kooku ñu koy nangoo invité ci plateau télé yi muy wax. La hawla wala quwwata illa billah. Ci Sénégal ñoo bëgg lu bon, ñoo bëgg lu bon di invité ñu bon. Xoola kay présenté émission bi di ko gën a dëggal, ah comme da nga bëgg a wax ni mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam métier moo nekkoon nekk ci jàkka yi di xutba ak waaraate. Nga ne ñay def loolu seytaane la ñuy liggéeyal. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yàlla borom subhanahu wa ta'ala wax ci alquran: innama ya'muru masajid Allahi man amana billah wal yawmil axir wa aqama as-salaa wa aata zaka wa lam yaxsha illa allah. Ñi nga xam ne ñoo nekk si jàkka yi di liggéeyal Yàlla, Yàlla tudd seeni melokaan. Mu ne ñi nekk ci jàkka yi di liggéeyal Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Man amana billahi wal yawmil axir mooy ñu gëm Yàlla, gëm bis penc. Wa aqaama solaa moo ñuy taxawal julli. Wa ata zaka moo ñuy joxe azaka. Walam yaxsha illa allah mooy ñi nga xam ne ragaluñu ku dul Yàlla. Yàlla nee na ñuy liggéeyal Yàlla ci jàkka yi, moo xam ci waaraate, ci xutba, moo xam ci toppatoo ko, mu ne mooy ñi ragal Yàlla ak bis penc, ñu gëm Yàlla ak bis penc. Waa ji nag nee na ñu nekk ca jàkka yi di waaraate ko xutba mooy ñuy liggéeyal seytaane. Yàlla nee na ña nekk ci jàkka yi di liggéeyal Yàlla mooy ñu gëm Yàlla ak bis penc, taxawal julli, joxe azaka, bu ne ragaluñu lu dul Yàlla. Yàlla mu ne ñooñu ragaluñu lu dul Yàlla. Waa ji nag nee na ñu ëpp ñu nekk ca jàkka ya di waaraate ko xutba liggéeyal Yàlla, nee na ñooñu seytaane la ñuy liggéeyal. Non, waa ji mooy iblis, kii mooy iblis, kii mooy ab seytaan. Ñaareel bi muy wax di saboote ay mbir yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle, nee na loolu daf ñuy tàrdel.
Te tegu fa dara lu ñuy avancé loo. Maanaam indi na ay mbir ne lii daf ñuy tardel te tegu fa dara lu ñuy avancé loo. Wax ba tudd sikkim, ba tudd cëkkal. Faqidu shay laa yuti. Gumba borom mbaam lay jàppale. Parce que waa ji dafa lelli sikkim bi ba mu mel ni ndel, kenn xamul lu muy ñuru. Moom fu mu ne nii chrétiens yi lay ñurool. Waaw, chrétiens yi ñooy wat sikkim, bàyyi moustache. Amul benn melokaanu yonente bi, moo tax mun na xas ñey ñuroog yon ñey ñuru ñurul ak yonente bi, mun na leen xas parce que moom yorul melokaanu yonente bi, moom melokaanu chrétiens yi la yor. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne awful liha wa qassu shawarib xaaliful yahud wa nasara. Yonente bi nee na yar leen seeni sikkim, wàññi seeni moustache, ngeen wuuteeg juif yi ak chrétiens yi, ngeen wuuteeg juif yi ak chrétiens yi. Ndax chrétiens yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum, ndax chrétiens yi aperto baaño. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi mu ne yéen góor yi bàyyi leen seen sikkim, bàyyi leen ko, yar leen ko, ngeen wàññi seeni moustache. Lu tax? Ndax chrétiens yi dañ daan wat sikkim, bàyyi seeni moustache mu ne fàng génn. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ne wuute leen ak chrétiens yi fii, mooy da ngeen di yar seeni sikkim, bàyyi seeni moustache. Moo tax moom ab chrétien la ñurool moom. Moom fa mu toog moom ab chrétien la ñurool, daa wat sikkim bi ba mu mel ni ndel, bàyyi moustache bi. Moo tax waxu chrétien lay wax, moo tax waxu chrétien lay wax. Naam. Te beneen bi mooy dafa bokk lu wuuteeg jigéen ak góor, mooy jigéen lañu digal mu wut sikkim, mu wat sikkim, pas góor. Wala yenn borom xam-xam yi ne góor bi wat sikkim dafa ñuru ñurul ak jigéen, ndax jigéen lañu digal mu wat sikkinam, mais digaluñ ko góor. Ñaareel bi muy saboté waat diine Yàlla ji, nee na cëkkal tubéy bu gàtt, mu ñàkkal ko fayda, ñàkkal fayda sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax mu ne ma asfala al kaabayni min al isaari fa fi nnaar. Lu weesu tubayu góor, tubayu góor bu weesoo dojoor, bu weesoo dojoor safara la. Maanaam loolu bàkkaar la ci ay xadis yu wër nag. Moom nag ñàkkal na fayda nag xadis yi, ñàkkal fayda sunu yonent naan xadis bi wër naag wërul, ndax xamul dara ci lu muy wax, ndax xamul luy xadis. Loo xamul rek da nga koy ñàkkal solo, da nga koy ñàkkal fayda, parce que xamu ko, jàng ko. Umar ibn Xattaab demoon na bay sukuraat, jamonoy sukuraat mu gis benn waay, benn xale boo xam ne, benn xale bu góor boo xam ne daa buubal yére yi mu paase dojoor gi. Umar sukuraat nga xam ne pour nga wax problème la. Umar daal di koy daal di wax moom ne ko yëkkatil sa yére bi, yëkkatil sa yére bi ngay buubal. Comme waa ji kii ab iblis la. Kay dem banaan ña nekk ca jàkka yi di waaraate ko xutba, ñu si ëpp seytaane la ñuy liggéeyal. Kan mooy dem ci jàkka di xutba ak waaraate di liggéeyal seytaane? Ba pare mu osé di ko wax, ñu koy continuer di ko invité ay plateau, ay plateau wu télé. Sénégalais di consommer loolu, bal sax ñenn ñi boo waxee ñu koy jéem a défendre naan xamoo leen fu muy waxee. Ku wax musibaam, wax tooxi doonam rek ngeen ne non non non, fu muy waxee xamoo leen ko. Hypocrisie sénégalais moo tax ku jóg wax la la neex, parce que xam nañ am na ñu leen di défendre. Wallahu mustaan. Beneen bi waa ji, xam nga léeg-léeg nitu seytaane yi suñu ñëwee ci biir julli ñi bëgg leen a jaxase, dañ leen di am lu ñu leen di bañloo, ba pare mel ni ku leen di bëggloo leneen. Dañuy fekk julli ñi seeni delluwaay lu ñuy dellu, ñu bëggloo leen lenn ne lii baax na, leneen li nag baaxul. Bu ko defee nga jàpp ni kii da la bëggal lu baax. Ñoo na léegi ne la waaleykum salaam wa rahmatullah, ñoo na léegi ne la sunna baaxul, ne la ay xadis beeg yooyu, mu ne na nga mu ne nag waaw léegi nga téye ci alquran.
Mu ne parce que Yàlla moo ne fa zakkir bil quran, Yàlla moo ne sooy waaraate na nga waaraate ci alquran. Yàlla mi wax loolu, Yàlla moo ne wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla mi wax loolu moo ne la yonente bi lum la jox jëlal, lum la jox jëlal, lum la tere bàyyil. Yonente bi lam lay jox lépp moo nekk ci alquran. Yonente bi la mu daan digal saxaaba yi, saxaaba yi am problème bu ñëw ci moom mu leen di expliquer, lépp moo nekk ci alquran. Mu ne lu mu leen tere bàyyi leen. Yonente bi la mu daan tere saxaaba yi, saxaaba bu def nangam mu gis ko mu ne ko bul def lii, mu ne déedéet lii waroo ko def. Lépp ngay fekk ci alquran wala ci sunnaam la. Sunna mooy lu yonente bi def digle ko, loolu mooy sunna, amul leneen. Te lu yonente bi def digle ko du lépp ngay gis ci alquran. Yonente bi ay jëfam nekkul ci alquran. Yonente bi mu daan jëf, naka la daan jàppee, naka la daan soccoo, naka la daan toogee, naka la daan tëddee, naka la daan séyee ak soxnaam, naka la daan sangoo, loolu doo ko fekk ci alquran. Loolu imma soxnaam yi ñoo koy gis, ku ci mel ni Aïcha nettali ko, wala mu def benn mbir saxaaba yi nettali ko. Exemple laa lay jox, taxaw di tuur ndox dagan na wala daganul, loolu alquran moo la koy wax. Loolu benn saxaaba moo koy gis yonente bi nettali ko. Ñu ne la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon yaay Aïcha mu ne yonente bi musul taxaw tuur ndox, fekk boobu ci biir këram la, ndax kër gi wanag kekk la, bu taxawee tuur ndox day dellu ci yére yi. Nga dem Ibnu Abbas mu ne la ànd naag yonente bi tukki mu taxaw tuur ndox, ndax dafa ànd tukki ci àll, àll ci suuf, yonente bi taxaw tuur ndox parce que foofu suuf la, saw bi du dellu si ci ay yërëm. Loolu lu la koy jàngal, loolu alxuraan ngay dem mu la koy détaillal, wala saxaaba yi ñooy gis yonente bi jëf ñu nettali ko. Socc bi ngay ñàkkal fayda, du saxaaba yi ñoo ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam balaa muy julli daan socc. Loolu est-ce que alxuraan moo la koy détaillal? Saxaaba yi nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci ginnaawam, ñoom ñoo seede ni avant muy kàbbaar day soccu. Jëf yooyu yow alxuraan moo la koy détaillal, mais saxaaba yi ñoo koy gis nettali ko. Loolu mooy xadis, loolu mooy sunna. Jaahil bi nga doon naan ay détails. Nii la ñuy def bu ñu leen bëggee weddiloo lislaam, dañuy ñëw séparer sunna ak alxuraan. Ñoo koy def exprès nag. Bu yàggee nag alxuraan bi ci bopp la leen di weddi. Noonu lislaam yi, franc-maçon yi ñi nga xam ne ay satan lañ, seytaane la ñuy liggéeyal. Bu ñu ñëwee ci biir jullit ñi dañ lay gëmloo lii, weddi loola, dañ lay jéem a wax li noonu alxuraan, parce que xam nañ alxuraan jullit ñëpp ko gëm, alxuraan moo baax, mais xadis yi wërul, xadis yi baaxul. Noonu la ñuy def nag. Gis nga bu ñu demee ba ci yàgg alxuraan bi ci boppam lañ leen di commencé sikki sàkkaloo, naan la noonu aaya bi diw moo ko ci dugal, parce que aaya bi lii mënul nekk waxu Yàlla. Moytu leen genre iblis yi, ñii ay abalis lañ, ñii dajjal la ñuy liggéeyal. Kon lu mu fi wax ni yëpp ay fen la, ay nar la, xamu ci dara te dara leeru ko ci. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.